Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi ak wute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñu diwaan. 9 waxtu jot na ca Suluf, jot ca mbir jàmm, bisimila ci xibaar.
Xibaar yi.
Li ci gën a fës daal na ci rek bokk li aju ci nag liggéeykat yooyu ñu daal di dàqee foofee ca Taïford. Union démocratique liggéeykat yu Sénégal daal di jàppale seen i nag taxaw ngir jàppale këru liggéey liggéeykatu kër liggéeykaay googule. Jàpp nañ ne nag ñooñee ñu daal di teg loxo te yi di takk der yi def ko fa ñu daal leen rek bàyyi. Dinañ ci daal di jukki ci ndorteelu xibaar yi. Ñaari nit ñi ñu ne daal dooleeku nañu ci ñi daal di faatu ci lakk ba am ca hôpital bu Linguère. Ministère santé daal nay rek weddi kàddu yi ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci directeur établissement public yu santé, mu ngay daal di nag leeral ne amul keneen ku ca daal di nag dooleeku. Dinañ ko daal di teewlu moom Ousmane Dia ci biir xibaar yi. Ba tey dinañu wax itam ci jëme ci ministère bi ñu dénk wàllu nag environnement ak développement durable. La mu daal di nag yëkkati mooy rek lu war a toll ci 10,000 ay emploi ci domaine bi jëm ci wàllu njëmbat garab ak i reboisement. Dañ ko daal di nag amal nee ñu nag atum 2020 ci wàllu classement yu forêt yu bees. Daanaka lu war a toll ci 14 ci ay régions yi dinañ fa daal di nag amal ay yëngu-yëngu ci wàllu woowule. Dinañu wax itam jëmee ci nag wàllu chemin de fer ak ñu daal di tag ba ca bopp société Grand Train yu Sénégal. La mu daal di xamle mooy matuwaay yi ñu ngi koy daal di jël, bu ko defee rek ñu mën a amal li ñuy duppee interconnexion, maanaam rek ñëpp mën a jógee feefu di Diamniadio mën a dem fu ko neex ci wàllu réew mi te du am benn gàllankoor, jaare ko nag ci wàllu train yi. Dinañ ko daal di nag teewlu moom Mame Samba Ndiaye mi ñu fa daal di nag tabb. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Ponk wax sa xalaat aju woon ci wàllu nag tension sociale bi ñu daal di nemmeeku, toogaanu ñaxtu yi, sit-in yi, revendication yi ak secteur bu mu mënte doon itam moo nekkoon benn ponk bi. Bokk na ci itam wàllu Tchad ak xar kanam ba mu amee jamono ji benn réew moomu ci réew l'Afrique yi, njàngat bañ ca mën rek def ci kanam ñu jukki ceeg wàllu Covid bi soog a tëj jotaayu xibaar yi. Alassane Wade moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak ñooñee ñu daal di nag dàq, am ñañu teg loxo ci ay liggéeykat société céramique Taïfort. Union démocratique liggéeykat yu Sénégal ñoom nag ñu ngay wane seeni nag jàppale jëme ci liggéeykat yi, rawatina ñu teg loxo la ñuy sàkk ñu daal leen bàyyi gannaaw seen toogaanu ñaxtu bi ñu doon rek def. Ne ñu jamono ji 25 ci ay employé de teg nañ leen loxo, ñuy ndax dañ doon ñaawlu rek 16 délégué yi nga xam ne daan nañ leen rek dàq, muy situation bi ñu jàpp ne nag duñ ko nangu benn yoon. Tax nag responsable yu UDTS di sàkku nag ci état bu Sénégal bilee jafe-jafe mu daal di koy saafara nu mu gën a gaawee laata nag muy jur leneen. Dañ ciy teewlu Abdou Sène, yore kàddu syndicat liggéeykat yu Taïfort, ci micro Moustapha Sall.
Xeex ak àq ak yelleefu liggéeykat yi, ànd ci ak suñ centrale syndicat UDTS, teg lépp ci yoon. Mais ñoom dem nan ba xam ni ñii kat wax dëgg yàlla noot bi ñu leen bëgg a noot su fi ay délégué amee, donte ñu ngi doon xeex pacifiquement ak ñoom di sax gunge entreprise bi. Bi ñu demee ba xam ni danoo bëgg a dawal leen neex, danoo dàq délégué yi. 16 délégués yëpp dàq na leen. Loolu moo waral tey ay liggéeykat jóg ni leen ñun kat jaam ngeen ñu jàppee. Ci point biir point de presse bi dem nañ ba mujj gi gendarme yi poussé leen jusqu'au bout, di leen buux, di leen buntu xatal ban mer mer googu tax ñu réagir. Seen réaction boobu noonu tey jàpp nañ ci 25, dont cinq délégués. D'ailleurs fi mu toll nii may wax ak yéen, dañuy wër di seet délégués yi. Tey ci suba jàppaat nañ ñetti délégué. Démb ñaari délégué lañ jàppoon ak lu tolloog 20 éléments. Tey jàppaat nañ ñetti délégué boole ci. Te délégué yoo xam si demuñu ca usine. Waaye ñoom takk der yi dañ ne leen nee nan ñoom ordre bi ñu jot, pèse bien mes mots, ordre bi ñu jot moom mooy ñu jàpp délégué yi. Léegi ci ban réew la nekk? Réew moo xam ne si ay étranger dañuy ñëw, au lieu que ñuy créer employé, mais ñu koy sax ñuy sax man dama naan sax Twyford fu mu toll nii dafa nekk di créer chômage, parce que nit ki boo ko jëlee mu liggéey 3 mois nga dàq ko, chômage ngay créer mais créer wu emploi. 1000 éléments yi démarré Twyford, li fa des matul 70 personnes. Léegi nag li ñuy exiger ñun balaa dara xew, waaye nag ñu ngi leen di alerté waat, ñu ngi wax état bi, di wax président bi nga xam si moom moo ñu yilif, moom mi nga xam si dafa diggée ni emploi jeunes yi daan am employé, daan am liggéey. Moom nag puisque loolu la ñu dig tey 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 bërki démb la ko wax, Na jàpp ne tey rek ñu ngi 1000 jeunes seen vie, waxuma la sax seen liggéey, waaye tamit xam nga bu ñu demee ba jàpp lu tolloog 25 nit yoo xam ne si waxuñu dara lu dul dañoo bëgg liggéey bu baax. Ñu ngi koy alerter, ñu ngi koy ñaan mu ñëw jàpp ci lii nii, ndax ay jeunes ñoo nar a yàq ñàkk seen liggéey. Waaw, li ñuy exiger fu mu toll nii mooy ñu libéré ci nu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a gaawee 25 liggéeykat yu ñu tëj, ndax foofu du seen place. Après nag ñu ubbi waxtaan, am nañ ay kilifa, ndax ñun ay sénégalais lan.
Ñu daal di nag wax ci coowal hôpital bu Linguère bi xale yi daal di faatu. Directeur bu hôpital ba, hôpital Magatte Lô googu bu Linguère la ñu wax ne daal nañ xam ne ci talaata tey ji ne daal di nay tekki ndombal tànkam. Nee na daal mbiru boppam moo daal di nag tax mu jël dogal boobu. Boobule démission nag kii di docteur Sarr daal di nag am 4 fan gannaaw ba nga xamee ne lakk-lakk bi daal nay am ca barab boobu, ca service ba ñuy wax néonatologie ca établissement public bu santé googule, ba tax ñeenti xale daal di ci nag faatu. Ñu fàttali ne nag yëkkati na kàddu, def na ab bataaxal kon daal di koy siiwal. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu APS, ñoom ñi daal di nag xamle ne sax moom Abdou Sarr nekkoon na directeur hôpital Magatte Lô boobu ak léegi weeru février 2015. Ba tey ci xibaaru hôpital boobu ak ñaar ñu ne dañoo dolleeku woon ci ñeent ñi daal di nag faatu ci lakk-lakk boobu ca hôpital ba. Ministère santé ci boppam ñoo daal di nag weddi xibaar yi ni mel. Ñu wax ne nag ci kàddu yi directeur établissement public yu santé yu Sénégal ne ñu amul beneen keneen koo xam ne daal nay faatu ci ginnaaw gi lu mooy ñeent ñooñu le. Ba tax nag ñu ci indi ay leeral. Ousmane Dia, ñu déglu ko ci micro Babacar Samb.
Saytu mbir mi, xool kan la ci responsable nekk, lan moo ko indi ak lan moo tax mbir mi ba mu amee xale yi ñàkk seen bakkan. Kon fu mu nekk nii am na ñaari enquêtes yoo xam ne daal bu demee ba ñu boucler ko, incha Allah dinañ ñëwaat ci yéen, jox leen lépp li nga xam ne moo ko indi ak lépp li nga xam ne moom lañ ci jël comme motuwaay.
Nañ koo xaar fii rek ñaata fan?
Du yàggati, du yàgg, parce que yaakaar naa ne bi mbir mi amee, li ñu njëkk a def comme ni ko suñu liggéey maye mooy wax ki jiite hôpital bi mu defal ñu benn rapport boo xam ne ci tubaab ñu ko rapport circonstancié bi nga xam ne dinañ ci gis lépp li nga xam ne dafa am ci hôpital bi ba ñëw ba ci néonatologie bi. Ñu xool ko, xool la mu ci wax ak lan moo ko indi, ñu soog ko jébbal kilifa bi, ndaxte kilifa bi loolu bu ko liiree moom dina xam yan motuwaay lañ nar a jël ak yan ban taxaw lañ fa nar a taxaw pour que lu mel ni dootu fa am, incha Allah.
Ba tey ci wàllu santé boobu jamono, président conseil départemental bu Kaolack la muy sàkku mooy nag centre hospitalier régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack ñu daal di yëkkati ko ba niveau 3. Bu ñu sukkandikoo ci moom, banxaas bu mag boobu ci Kaolack dafa nekk zone carrefour, maanaam ñëpp di ca daal di daje, tax nag ñu gën war rek gën a yokk matuwaay yi. Baba Ndiaye mooy président conseil départemental bu Kaolack, ñu déglu ko Mamadou Camara.
Waaw, loolu de liggéey dañ si xam nga hôpital bi boo ñu jëlee poste d'argent ba léegi, chaque année dañ def révision, def situation, mooy xool fi ñu tolloon niveau A ak fi ñu toll niveau B. Mais ay pas yu yaatu am na fi, ndax tey diggante bi boo xoolee lu mel ni CEDIM bii nekk fi, bâtiment bii ñu ngi wax CEDIM amul woon Kaolack, tey am na fi. Boo seetloo yenn spécialités yi nga xam ne da doon dal nit ñi au départ mu jafe-jafe, comme c'est le neurologie, on a le spécialiste Diakhaté qui est là di def prévention bi, mooy ñi nga xam ni que ñu ngi koy sentir wala ñi am yu mel noonu, moo docteur Thiam au niveau de la cardiologie ñu si liggéey liggéey yu am solo. Yoo xam ni tey bëri na lu ñu doon outil di ko jéggaani si Dakar wala feneen, tey dematul. Loolu mooy wane ne si wàllu spécialité ak wàllu personnel médical, hôpital bi am na renforcement bu wér. Si wàllu équipement it, gis ngeen ne équipement yi bëri na ba si directeur si xalaatam rafet lu ñu am lu ëppal tey dañ ko dugalaat dans le système médical, dans le système de santé. Si loolu it sama ji sœur bii di Rose Wardini ànd jàpp di ma jàppale, mooy tey dafay wax def leen situation yëpp, ñu xam li xaw si poste santé yi, li xam si case santé yi, moom mu ñëw jàppale ñi pour ñu mën équiper les mën di jàppale. Xam nga loolu kon liggéey bu rafet la, liggéey bu baax la. Donc yaakaar nañu hôpital bi li koy dese daal mu jël niveau 3 warul sori, te ñu ngi ñaan Yàlla bala ñuy àgg tey si élection yi moo bilan le plus élogieux bu mun a am si wàllu wér-gu-yaram mooy ne hôpital régional de Kaolack fekk nañ ko niveau 2. Liggéey nañ ak suñu kilifa yi au niveau central, liggéey nañ ak suñu partenaires yi, ba tey jii gën le ministre de la santé classé na hôpital régional de Kaolack mu nekk niveau 3.
Ci la ñuy daal di nag wax ci ministère bi ñu dénk wàllu environnement ak développement durable, daal di xamle ne nag ci wàllu créer xeetum nag liggéey di création emploi ci nag jamono ji ñu jëm, lu war a toll ci 10 ci ay junni xëy ci domaine nu njëmbat garab ak liggéey àll bi di def di reforestation dinañ ko daal di nag amal. Nee na atum 2020 lu war a toll nag ci ñeenti ci ay nag forêt classée daal nañ koy rek jëmmal ci 14 région yu Sénégal. Donte nag feebaru mbas mi daal na fi nag jaar, ministère environnement daal dinay rek amal lu war a toll ci 199 ci ay nag sortie dem ci barab yooyu ngir daal di xool doxalin bi. Tax ñu jàpp ne nag fii ak jamono yooyu xëy dina daal di jàppandal. Abdou Karim Sall mooy ministre bi ñu dénk wàllu nag environnement ak développement durable. Ñu déglu ko Ismaïla Marcel Coly.
Pour l'année 2020, am nañu benn taux de 64 % d'exécution technique. Boo xoolee 2020 par rapport à 2019, am na tuuti li nga xam ne wàññeeku na ci taux d'exécution bi. Waaye je pense que xam nañ ne pandémie bi, Covid 19 bi, am na ci benn wàll, parce que le taux de mobilisation des ressources yi nga xam ne moo ñu waroon permettre ñu réaliser ay actions pour la mise en œuvre ci li nga xam ne moom mooy projet yi, taux boobu 66 % la. Comparé ak taux d'exécution bi, mun nañ wax ne c'est une belle performance. Waaye lii am solo mooy li nekk suñu kanam. Bu ñuy def bilan 2020, mënuñu ñàkk wax ci li nga xam ne moom mooy xeex bi ñuy xeex plastique bi. Xam ngeen ni loi bi dafa nekk en vigueur le 20 avril dernier. Contexte pandémie bi bokk na ci li nga xam ne indi na ay gàllankoor tuuti par rapport ak application loi boobu. Waaye c'est le lieu ma féliciter, remercier képp koo xam ne jàppoon na ci par rapport à l'application. Bu ñu totalisé, def nañu 189 sorties, jàpp nañu lu toll ni 70 tonnes de produits prohibés, maanaam ay sachets plastiques yoo xam ne dañ ko tere woon. 2020 bi, mun nañu wax ne amoon nañu ay projet de classement de neuf forêts yoo xam ne président de la République xaatim na ko, mais également président xaatim na benn décret bi nga xam ne dafay taxawal li ñu tuddee parc forestier urbain de Dakar Yoff sur une superficie de 10 hectares fële ci aéroport bi nga xam ne mooy aéroport Yoff. Tàmbali woon nañu reboiser li nga xam ne moom mooy autoroute de la Touba. Beneen mbir mi nga xam ne nekk na mbir mu am solo mooy président de la République dafa def ñu permettre ñu def recrutement exceptionnel pour 3 at yi, 2019, 2020, 2021, 600 agents. Les 400 ont été déjà recrutés, mu ngi ñu desee les 200 pour l'année 2022. 2021, ci par rapport ak li nga xam ne moom la président de la République jël comme dogal sur l'emploi des jeunes, jàpp nañ ne ci secteur bi nga xam ne moom mooy reforestation ak reboisement, dinañu dem ba presque 10 000 emplois yoo xam ne ay jeunes lañu yuy taxaw ci wàllu reboisement, di taxaw ci wàllu reforestation.
Gannaaw bañ ko sampee ci bopp nag Société des Grands Trains du Sénégal, wàllu nag saxaar yu mag yi, Mame Samba Ndiaye daal nay xam ne matuwaay yi jël nañ ko bu ko defee lëkkale bi war diggante Train express régional ak société yi yëngu ci wàllu nag raay bi mën a lëkkaloo, bu ko defee dem beeg dikk bi aju ci wàllu nag train yi doore ko Diamniadio dem fu la neex ci bitim réew man jàppandal ci lu dul am benn jafe-jafe. Mame Samba Ndiaye, ñu déglu ko Mamadou Camara.
Grand Train du Sénégal société la boo xam ne moom ci wàllu autorail lay yëngu. État Sénégal moo ko moom. Donc président Macky Sall moom moo ma fa teg, bëgg ñu fexe mu dox. Donc société boobu dafa dugal petit train bleu bu njëkk ba, train banlieue, dugal leneen yi nga xam ne moo fi nekkoon comme train, moom lañ créé, tuddee ko les grands trains. Ñun nag suñu liggéey mooy dawal saxaar, maanaam ñun dafa am beneen société boo xam ne moo yore affaire raay yeeg affaire gaar yeeg yooyu defar. Suñu liggéey mooy, te am nañ équipe yeeg am nañ train yi, mooy fexe ba train yi di daw ci diggante dëkk yi ci biir Sénégal. Waaye Diamniadio la ñuy yem, parce que à partir de Diamniadio dugg Dakar, TER bi moo ko yore. Donc ça veut dire que tey ñun ku jógee Thiès wala nga jógee Touba wala nga jógee Guinguinéo wala Tivaouane di ñëw Dakar, boo ñëwee ba Diamniadio da ngay ci suñ train da ngay wàcc dugg TER. Léegi nag ñun ñaar ñu ngi waxtaan pour xool loolu naka lañ koy doxalee. Yow bu fekkee ne da ngaa jógee Thiès nga ne da ngay dem Dakar, ticket bi ngay jënd ci ñun, parce que ñoo lay jaay ticket, waa GTS ñooy jaay ticket. Est-ce que ticket boobu boo ñëwee mën nga ko jëlee TER bi pour yegsi, wala ndax booy jënd dañ lay jaay ñaari ticket comme ni ko yenn réew yi di defee, ticket boo xam ne day valable Thiès Diamniadio ak beneen ticket boo xam ne jox nañ la ko déjà, nga xam ne da ngay ñëw rek dem def correspondance Jël TER bi mu yóbbu la biir Dakar. Biir Dakar aussi boo fa demee BRT bi, maanaam mbir mi dafa doon réseau boo xam ne lu ñu xal. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla mottali ko. Bu boobaa Sénégalais yi dinañ xam ne lii ñuy def lu am solo la. TER bi, c'est vrai que ñun liggéeyuñu ci, mais ci ministère bi lañ bokk. Te suñu kilifa di le ministre Mansour Faye, temps yi mu ngi ci communiqué bu baax, nee na TER bi dinañ def lépp lu ñu mën pour que avant le 31 décembre, incha Allah, mu mun a pare. Te xam naa ne ñu ngi ci bu baax. Te aussi ñi gis xam nañ ne TER bi chaque matin mu ngi daw, parce que ñu ngi def essai yi depuis lors. Donc loolu day wane ne liggéey bi ñu ngi ci. Yëf yi produit bu bees la boo xam ne mënta gaaw, waaye bu soobee Yàlla ñoom date bi ñuy wax, xam naa ne lépp lu ñu mën dinañ ko def pour mu daw.
Mu nekkoon nag Mame Samba Ndiaye, directeur général Grand Train yu Sénégal, nekk maire bu Ndofane, yëkkati woon kàddu yooyu gannaaw xew-xew bi ñu doon amal ay formation jëmale ko ci jigéen yi ci cadre nag entrepreneuriat féminin jëm ci wàllu jigéen ñooñu. Ba tey ci wàllu nag raay ak sécurité bi ci daal nag aju, rawatina élèves yi nga xam ne gox ya ñu daal di dëkkee faaw ñu daal di jéggi raay ngir rek dem ci yeneen nag gox yi. Entreprise GECO daal di ci amal nag ab bataaxal. Société boobu ñu yëngu ci wàllu nag mine yi, concept ba mu indi rek mooy fexe ba ñëpp daal di àndandoo, raay yi lu ñu bare bare bañ def benn jéya bu amul benn danger itam ci askan wi dëkkee nag ci wet gi. GECO ni ki démb daal dina amal ab nemmeeku ca école 2 bu Pire. Babacar Sow.
Yee askan wi ci tolof tolof yi nga xamee ni chemin de fer mën na koo andil l'école yi, rawatina ci kanamu yi muy jaar. GCO, Grande Côte Opération, taxaw li ni mel moom moomee nga xam ni ci kanamu l'école Cheikh Thioro Mbacké ex Pire 2 lay jaar. Loolee tax na sax ba jëwriñ jore wàllu projet sa GCO di dellu siwaat ci ana ñu taxawal li ni mel, seen taxawaay ci bérébu jàngalekaay yi nga xamee ni seen saxaar yi dina fa jaar. Samba Fall, chef de projet bu GCO, lañ ciy déglu.
GCO liggéeyam bi ci wàllu transport bi dafa àbboon nguuru Sénégal raay bi nga xam ne moo fi nekkoon depuis jamono yi yàgg na. Dañ ko àbb, nguur gi abal ñu ko. Diggante Diogo ba Dakar dafa am ay dëkk yu muy traversé, ay école Pire bi dafay romb ci bunt pour que seen njaboot yi ñu am ci biir école yi ñu mën leen a protéger. Loolu mooy sabab bi daal. Waaw, fii moom bunt bi moo jege trop raay, dañ ko bëgg a tëj ba pare def fa grillage ba nga xam ne xale yi bu ñuy jàng si ñu leen di surveiller daal, bañ a nekk rek ne tant que dugguñu ci école bi kenn du leen surveiller. Ñu teg grillage boo xam ne dañu fay am benn waay buy ubbeek a tëj bunt bi.
Yàqu-yàqu yeeg tolof tolof yi muy andil l'école Cheikh Thioro Mbacké bu Pire, directeur l'école boobee Mame Pathé Diop lañ cee daal di déglu.
École beeg raay bi jege nañu, ndax xale tamit ñëpp xam nañ ko, peut-être boo leen aarul, peut-être bu dégâts dee am daf lay bett. Moo tax waa GCO aussi ñëw ànd ko ñun ak ñun pour ñu waxtaan, pour xool pour nan lañ fexe ba xale yi nekk ci sécurité bi wóor. Ci kaw loolu tamit li ñu décidé ak ñoom mooy porte bi fi mu nekk matul 20 mètres, dañ koy réorienté ci beneen côté.
Kilifa gi ngànk wàllu njàng mi ci département bu Tivaouane doon jëmmal cérémonie bi nit ñoom li leen mës a itteel mooy fexe ni ñuy aare xale yi nga xamee ni chemin de fer dafa jaar ci seen kanamu l'école, rawatina ci département bu Tivaouane. Amadou Dia, IEF bu Tivaouane, lañ ciy déglu.
Waxtaan si sécurité école bi. Gis ngeen école bi, porte bi booy dugg dafa féete ak raay yi, te xam ngeen ne xale buy dugg si école, buy génn si école, dafay am toujours ay problème pour ñu sécurité leen, sécurité bi mais wóorul. Moo tax loolu dafa nekkoon jafe-jafe si ñun. Ñu waxtaan ak waa GCO, ñu déglu ñu, nee nañu pare nañu pour déplacer porte bi, yóbbu ko feneen fi nga xamante ne moom moo ëpp sécurité.
Tivaouane, Babacar Sow doon jokkoo ak yéen fii ci Pire pour Sud FM.
Ñu daal di wax ci liggéeyu projet 2, phase bi nga xam ne mooy gën a jàmp ngir wàllu mbënd mi ñuy faral di nemmeeku jamono nawet, ñu daal di koy xeex. Ministre bi ñu dénk wàll wi nee na 60 yoo jël ci 100 foofu la liggéey yi daal di nag avancé ba toll. Oumar Gueye daal di wax ne nag am na yéex-yéex yu ñu nemmeeku ci wàllu nag liggéey bi, rawatina wàllu marigot ba fare foofu ca Mbao. Ci tournée bu muy amal weer bu jot ci chantier yooyu la ca Kër Massar la ko daal di nag yëgle. Programme urgence boo xam ne 15 milliards daal nañ koy rek def ngir man taxaw askan wi ci wàllu ndoxu taw yi. Dañ ciy teewlu ministre Omar Gueye bi ñu dénk wàllu collectivité locale yi ak développement ak aménagement territoire. Ñu déglu ko El Hadj Moussa Thiam.
Ñëwoon nañu fi def le tour, constaté liggéey yi nga xam ni moom la ñuy def ci wàllu gàttandu mbënd mi nga xam ni ci coobare suñu borom mën naa am ci at mi. Alors ma wax rek ni su amee chantier boo xam ni président Macky Sall moom ci boppam moo ko gàddul boppam di ko topp, mooy bii. Mooy chantier wu projet 2, mooy chantier wu phase d'urgence bi nga xam ni moom la waxoon bi mu ñëwee 17 ci weeru septembre 2020. Looloo tax nag bi mu ko waxee sant ñu liggéey bi. Moo tax ñuy ñëw régulièrement weer bu jot, incha Allah dinañu ñëw xool fi liggéey bi egg. Fi nga xam ni egg nañ fa nag gis ko mooy liggéey bi par rapport ak la dernière fois biñ fi ñëwee, ñu ngi woon ci 100 boo jël 25. Tey jii mën nañ ni 100 boo jël 60 yi Wàllu liggéey am na. Gis ngeen bassin yi, liggéey baa ngi dox. Gis ngeen canalisation yi, ñu ngi koy defar. Ñu ngi commencé sax am ay jonction entre les différentes canalisations ak bassin yi. Loolu lu am solo la, mais am na liggéey boo xam ni mooy bi nekk fii ci Marigot de Mbao. Bii moom, diggante yi bi ñu fi ñëwee weer wi passé ak tey, évolution amu ci. Loolu nag jox nañu garantie, wax ñu ni fii ak ay fan, maanaam lu matul semaine, liggéey boobu dina tàmbali. Xam ngeen Marigot de Mbao, ndox mi yëpp bu ñëwee du ñëw directement ci Marigot de Mbao, dafay jaar ci lu war a mat juróom benn ba juróom-ñaari bassin yu mag yoo xam ni gisandoo nañ ko ñun ñëpp. Bassin yi ñooy taataan ndox mi. Su ko defee ñuy bàyyi ndànk nag ndox mi di ñëw, loolu la ñuy wax régulation. Dama bëgg dalal xelu pêcheurs yi, parce que bi ñu ñëwee léegi tase nañu ak ki leen représenté, ñu xamal leen ni liggéey bi dinañ ko def, wante du yàq dara ci seen liggéey. Na seen xel dal, te bu paree incha Allah njëriñ lay doon pour ñëpp.
Pompage yi fu mu toll?
Waaw, matériel pompage côté boobu aussi ADM liggéey na ci bu baax. Commande yi passé nañ ko. Am na sax matériel boo xam ne jot naa ñëw, ñu ngi koo denc di ko di xaar waxtu bu mu war a jotee. Xëy na fii ak fin mai ñu commencé def installation yi. Ñu ngi lëkkaloo également ak waa sapeur pompier yi pour que système de pompage bi nga xam ne mooy gunge tamit drainage bi ñuy def ak yooyu daañu ko mën ci def.
Ci la ñuy daal di wax nag ci PLD, muy Parti des libéraux et démocrates ànd suqali. Ñoom amaloon nemmeeku ci locaux yu Sud FM seen rajo. Délégation bi nga xam ne directeur général bi daal na leen dalal, moom Baye Oumar Gueye, vice président et porte parole bu parti boobule, saisir occasion bi ngir daal di nag wax ci rek nañu fas yéene doxale, rawatina ci seen élection locale yi ñu daal di nag jëm. Mamadou Bamba Ndiaye, ñu déglu ko ak Babacar Samb.
Parti bu bees la. Ku doon gan nag da ngaa war a nuyu ñi nuyu ji ñu ngi fi fekk. Bu looloo tax ñu sol suñuy dàll ne war nañoo dem nuyoo ci média yi d'abord. Dinañ ko def sax ci ñeneen, am na itam yeneen secteur, même parti politique yi sax wala sëriñ seeg yooyu yëpp danañ fa dem.
Tey ngeen choisir Sud FM seen rajo.
Waaw, Sud de mënu cee bañ a bokk. Ndax ñun suñu bopp, ku nekk ci ñun am na diggante ak Sud, muy diggante bu yàgg, di diggante bu rafet. Lu bari mën nañ koo nettali, te lu bari sax ci jataay bi ñu am ak Pape Oumar Gueye ak Baye Oumar Gueye nettali nañ ko fi, muy maître Sall, muy man mi, muy keneen. Doon na lu yàgg ñu seq ko ak ki sos kër gi, Babacar Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñooñu ñëpp ñu seqoon, ndax ñun dañuy politique, ñoom ñu nekk média, ñu war a ànd. Waaye itam ñu ci bari dooni xarit, ñu dooni xarit, di demalante, di dikkalante. Kon tey mbégte la daal ci ñun.
Ban jàngat ngeen am ci situation réew mi jamono ji?
Waaw, situation réew mi de, ñun ci suñu xalaat bu gàtt, PLD ànd suqali, politiciens yi dañoo war a jiital réew mi teg ci seen bopp. Waaye waratuñoo jiital seen bopp teg ci réew mi. Moo tax ñun ni ñuy doxale looloo ko waral. Moo tax bi ñu nee dialogue national, ñu ne ñun ànd nañu ci dialogue national, ndax dañuy may ñu boole réew mi, dëgëral réew mi. Bi ñu nee gouvernement itam, ñu ne waaw. Loolu nag tekkiwul ne dañuy doon parti boo xamante ne parti yóbbaale ma lay doon wala parti jàppale Massamba Mademba, déedéet.
Jamono ji si nguur gi ngeen ne.
Jamono ji Omar Sarr ki doon suñu président parti doon na ministre ci gouvernement bi.
Ndax parti bi am na ay ambition lu jëm si wàllum jongante yi ñu daal di jëm, lu si mel ni local yi?
Waaw, local yi munuñ cee bañ a am ambition, ndax parti bi bi muy juddu dafa am ay maire yu bari yu ci bokk. Ñu sos parti bi, ñu ci bari ay maire lañu wala ay ancien maire, ñu ci bari ay conseillers municipaux lañu wala ñu doon ay conseillers départementaux. Kon élection yi suñu élection la. Li ñu bëgg mooy département, commune bu ne, département bu ne, PLD ànd suqali taxaw fa. Loolu taxaw nañ fa sax, waaye am fa ndam. Bu fekkee ne nag ñun ñooy demal suñu bopp am ndam li itam, waaw, xayrul. Bu fekkee ne itam mën na noo waxtaan ak ñeneen, waa Benno Bokk Yaakaar wala ay société civile, ba loolu moo ñuy may ndam itam, xayrul.
Waaw, benn baat ci wàllu tàggat yaram, match Real de Madrid Chelsea, ku ci ne am benn bal, dugg na ci demi-finale nag aller yu Ligue des champions. Kon di xaarandi nag match retour googule, ñu mën jàpp ne kon Chelsea moo daal di nag dellu foofu ca Londres ak avantage bi. Ñu dalal suñu ganu xibaar.
Sud FM, ganu bés bi.
Ba tey ci coowal nag hôpital bu Linguère nag ak ña ñu ne daal dañ fa daal di nag faatu, ba sax ñaar ñu ne ci mujjantal ga faatu nañu te ministère santé daal di koy weddi. Dañ ciy teelu nag directeur bu établissement public santé yu Sénégal di Ousmane Dia ci micro ci waxtaanam ak Babacar Samb.
Ousmane Dia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur.
Ki yaa jiite li nga xamante ni moo di direction des établissements publics de santé. Ñeenti liir yi nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen ab bakkan ci lakk gi jot a am sa service néonatologie bu hôpital bu Linguère. Lu jëm si wàllum lii di enquête bi, ana fan ngeen ci daal di toll?
Waaw, monsieur Samb, li nga ma may ma mastawu njaboot yooyu. Ñaanal leen Yàlla mu may leen xolu muñ. Ñaanal leen tamit ñi nga xam ne jiitu nañ te amuñoon benn bàkkaar. Yàlla na Yàlla def ko muy yiw ci ñoom ci barke weer bu nekk nii. Waaye tamit yàlla na leen Yàlla wutale ko ak lu ëpp li ñu ñàkk. Mbir mi nag metti na, ndaxte ñun ñi suñu kilifa bu muy dem ñun la àndal dem ba Linguère, te lañ fa gis xam naa ne metti na torop. Damay fàttali ne nit yi ñi ngi wax, waaye yeneen ñaari xale Yàlla def na sutura, dara jotu leen, ñibbi nañ seen kër. Kon nag ñeenti xale ay parental la ñu ñàkk foofu, mu metti si ñun, metti si waa kër. Te fu mu nekk nii jël nañu lépp luy motuwaay ba nga xam ne lu mel ni dootul amati ci hôpitaux yi. Waaye tamit gendarmerie bu nekk Linguère ak dégg ngeen ñu naan procureur jóg nañu ñoom tamit taxaw temm pour xool saytu mbir mi, xool kan la ci responsable nekk, lan moo ko indi ak lan moo tax mbir mi ba mu amee xale yi ñàkk seen bakkan. Kon fu mu nekk nii am na ñaari enquêtes yoo xam ne daal bu demee ba ñu boucler ko, incha Allah dinañ ñëwaat ci yéen jox leen lépp li nga xam ne moo ko indi ak lépp li nga xam ne moom lañ ci jël comme motuwaay.
Nañ koo xaar fii rek ñaata fan?
Du yàggati, du yàgg, parce que yaakaar naa ne bi mbir mi amee li ñu njëkk a def comme ni ko suñu liggéey maye mooy wax ki jiite hôpital bi mu defal ñu benn rapport boo xam ne ci tubaab ñu ko rapport circonstancié bi nga xam ne dinañ ci gis lépp li nga xam ne dafa am ci hôpital bi ba ñëw ba ci néonatologie bi, ñu xool ko, xool la mu ci wax ak lan moo ko indi, ñu soog ko jébbal kilifa bi, ndaxte kilifa bi loolu bu ko liiree moom dina xam yan motuwaay lañ nar a jël ak yan ban taxaw lañ fa nar a taxaw pour que lu mel ni dootu fa am, incha Allah.
Lu ci mënti am laata boobule enquête di bouclé wu, am na ay hypothèses yu bëree bëri yoo xamante ni daal dañ koy dégg notamment ci média yi, lu nekk ñu koy daal di soulever ni moom daal di waral li ni mel. Daanaka benn rapport circonstancié am na lu mu jot a junj ba pare, am déet?
Waaw, léegi rapport bi la mu wax leer na, mooy dafay def lu tubaab di wax ay hypothèse. Dañuy fent ne lii ak lii mën na nekk li tax loolu am. Léegi nag bañ ko fentee ci këyit bi, dañu ne benn bi mun na nekk comme dafa amoon coupure courant ba courant bi du ñëwaat, installation yi antanuñu ko. Léegi loolu moo mën a indi étincelle amaana ba lampe yi toj wala foofu tàkk. Beneen bi tam nee nañ mun na nekk court circuit, ndaxte xam nga installation yi kenn mënu la am garantie ne mun nañu fonctionner chaque jour à 100 %. Léegi nag ñaar yooyu wax nañ ko ci, waaye beneen buñ ci def tamit ñun dañu ne mun na nekk soofantal wala mu nekk ñàkkal solo wala mu nekk ñàkk yeewu daal di ñi nga xam ne ñoo ko yor. Waaye dañu ne tey ñun ni lépp li nga xam ne mën nañu ne suba ne lii moo tax lii am, duñ ko mepp, duñ ko teg ci côté. Dañuy ñëw ne lépp daal pour que ñi ci xam ne li ñuy def ko nëbbatuñu ci dara, lépp li nga xam ne indi ko lañ koy teg ne leen lii ak lii ak lii ak lii, ba nga xam ne enquête yi jeex na. Bu enquête jeex na nag ñun ñoo joxe conclusion yi ne kon nag liñ doon xalaat yëpp ndekete du loolu, lii moo ko indi.
Naka nga jàngate itam coow lu jot jip jëm si limuk ña nga xamante ne ñoo daal di faatu ca hôpital bu Linguère, ñaar nee nañ daal faatuwaat nañ ci lakk googee?
Waaw, xam nga loolu dinaa si sawar a wax, ndaxte man démb ba 2 heures du matin man ak kilifa bi jiite hôpital bi ñu ngi waxtaan ba nga xam ne daf ma yónnee numéro waa kër yooyu yëpp. Waaye ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ngi mastawu seen waajur tamit. Ñaari xale la yoo xam ne kenn ki dafa amoon lu ñuy wax souffrance fœtale, keneen ki dafa nekkoon un nouveau-né de faible poids prématuré. Bi nga xamee nag jéye bi am na foofu ba nga xam ne dara mënatu fa nekk, ci lañ ne kilifa bi nag da ngay jël sa motuwaay, képp ki nga xam ne war nañ ko rawle wala am na doom ba pare te doom bi dafa soxla ñu dugal ko foo xam ne bakkan mi dina mën a sauver, ngeen yóbbu leen Touba wala Louga.
Léegi nag ñaar ñi nga xam ne ñoo ci mujjee ñàkk seen bakkan du ci xale yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu, mais ñaar ñi ñëw après incendie bi la ñu ak yóbbu leen. Léegi nag dégg nañ déclaration yi, waaye bi mu amee tey dégg ngeen ci seen ay naataango, kilifa bi jiite hôpital bi génn na te loolu amul, joxaat ni ñi fa nekkoon joxe seen tur ba nga xam ne loolu yaakaar naa ne day loo xam ne dinañ ko teg ci côté, ndaxte bul fàtte ne tamit am na nit yoo xam ne parfois xel bu ñaaw lañ ci àndal. Comme dégg nañ ay ndimbal am na, lii am na, mun nañ ci porox dugg ci porox ndol boobu pour daal def loo xam ne ñaawteef lay nekk.
Lu jëm nag ci kaaraange ci établissement public de santé, ñu wax ko de façon générale, le directeur, surtout ci li nga xamante ni moo di prévention incendie ci hôpital yi, loolu tamit problème la fi.
Waaw, loolu moom duñ ko met parce que dafa am jéego yu rëy yuñ ci def. Xam nga boo toogoon waxtaan ci ñu wax la hôpital Sénégal fi mu jóge ak fu mu yegg, dinañ ne gàcce ngaalaama, donte nag lépp motul, ndaxte bu motoon man yaakaar ne ñun suñu toog fii sax dootu am solo, ndaxte suñu toog bi loolu la fi njëriñ. Ci biir hôpital dafa am ay bànqaas yu ñu fa teg yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Te boo xoolee lu tax bànqaas yu am solo, bànqaas da ngay gis képp ki nga xam ne yaa ngi liggéey ci biir hôpital am nga si sa wàll, boo ci nekkul am nga ko la fa toogal pour ngeen di xool di saytu hôpital bi. Est-ce que tey ñun buñ fi ñëwee di fi liggéey suñu kaaraange am na, garantir nañ ko? Est-ce que bu fi ay nit ñëwee di ñëw pour ñu rawle leen wala pour ñu faj leen, est-ce que seen kaaraange tamit garantir nañ ko? Bu dee garantir ñu ko, dañuy xool lan moo fa soofa, loolu moo fay sooxee, ñu defar ko. Parce que dafa am ay mbir yu am solo yoo xam ne hôpitaux yi at yi yëpp ñu ngi koy def, mooy lu ñu tuddee plan blanc. Ñu def tamit ay stratégie de gestion des catastrophes, nga xam ne bu jéyee amee ci biir hôpital naka la ñuy def ba nga xam ne dinañu rawle ñëpp wala nit yi ëpp dinañ leen rawle. Loolu moo tax nag ñu commencé di def ay bouche d'incendie ci biir hôpitaux yi pour aar hôpital bi. Waaye li ci ëpp solo mooy installation yi dañ commencé di defar, te loolu dañu woo ay experts pour ñu évaluer ñu audit des infrastructures et des installations, xool ndax tey installation yu nekk Fann, yu nekk hôpital Idrissa Pouye, est-ce que ba léegi ñoom mën nañu supporter charge électrique bi, wala mën nañu tax ba nga xam ne lépp lu fay matériel fonctionné, wala bu dee fonctionné na, est-ce que mënul indi gàllankoor. Loolu nag bañ ko defee dafa am benn commission interministérielle. Commission interministérielle boobu nag moom moo nekk ministère de l'intérieur, mooy ñëw di saytu bâtiment yi, installation yi. Te saa yu paree liggéeyam dafa am rapport bu muy jox hôpital bi wala jox ko kilifa bu nekk ci ministère bi, mooy monsieur le ministre de la santé. Comme ça ñun ñu jël ay décision defaraat suñu hôpitaux yi. Donc du ma ne hôpitaux yëpp ñu ngi aux normes, mais li ci ëpp daal góorgóorlu nañ ba nga xam ne tey nit yi bu ñu fa demee seen bakkan mun nañ ko su dugg ba génn te dara du leen dal, incha allah.
Audit boobu tamit am na yenn ci ay hôpitaux yi nga xamante ni laaj na intervention ci lu gaaw.
Waaw, parce que tey xam nga hôpital bi mën nga fa dugg ñu ne la service bi boo deful ndànk dina toj, dina daanu, te bu daanoo risque la si ñi fay faj ak ñi fay faj. Léegi nag da ngay xool loolu bu amee, ñun li ñuy njëkk def mooy woo directeur bi ne ko tëjal service bi, tëjal bële, nañ ko toj, donte amuñu xaalis pour tabaxaat ko, dinañu xaar. Mais bu dee xaalis bi mi ngi fi, ministre bi dafa naan carrément nañ dem toj ko tabaxaat ko. Loolu nag mënul ñàkk parce que hôpitaux yi presque ñu ngi ci 40, te 40 boo ko naree toj yëpp yëpp defaraat ko mun na dem ba ay 200 milliards, 300 milliards. Damay fàttali ne ci jamono bi 2 at sax defu ko, ministère de la santé tabax na ñeenti hôpitaux yu bees tàq.
Ousmane Dia, maa ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay sant.
Voilà, di fàttali yow yaay directeur des établissements publics de santé.